Ngoog Jeanne, lii la ñu indiloon. Jeanne, ñii nag bari nañ ci ay morom ñi nga xam ne koor gi bu ganeesee rek, ñu changé ay tur, tudd ay Jeanne par exemple, wala ñu génne seen xeetu feebar yoo xam ne mësuñu ko am.
Bëri na, Khady Colonel, bëri na loolu ndaw yi nga xam ne bu koor egsee dañuy daal di génne ay xeetu feebar yu ci mel ni ay ulcère, ay feebar yi nga xam ne peut-être daf leen di tere woor. Mais nag il faut dire que fu am lu bien am na aussi, fu am côté bu positif am na aussi côté bu négatif, ndax gis nañu jeunes yi nga xamante ne ñoom ils préfèrent passer leur temps ci journée bi par exemple di def li nga xamante ne moo di madial pour defar café gi nga xam ne ngoon si moom la ñëpp di teew pour def li nga xamante ne moo di rupture. Mais aussi à côté am na ñuy préférer li nga xamante ne moo di trap bi suus métti nii, comme ni ñu ko waxee ci vidéo bi, c'est-à-dire après la rupture dañu préférer dem seen coin di jëfandikoo li nga xamante ne moo di yooyu les affaires yi leen di yóbbu ci beneen niveau, et bu ñu xëyaatee le lendemain nekkaat ci koor gi. Ba tax na am na ay laaj yoo xam ne aussi ñoom seen jëmmi bopp sampoon nañ ko pour oustaz daal di ci tontu, comme quoi que am na ay at yu ci ginnaaw ñoom seen jëmmi bopp wooruñu woon, waaye année bi dañoo daal day woor te fayuñu li nga xamante ne oustaz mooy weer bi nga xamante ne moo toppoon avant bii nii. Ma bëggoon a xam nag oustaz naka la ñuy fayee li nga xamante ne moo di koor.
Balaa boobu Zane, gis nga du nit day bañ a woor di togg ay café di jox nit ñi. Yàlla dafa ni koor dafa diis. Lenn lu nekk, muy julli, muy génne azaka, muy leneen, man Yàlla mën naa koo càmbarloo keneen mu fayal ma ko. Waaye nee na nag koor bu ma ci yegsee, man Yàlla asaw mu lii, man maa moom koor, wa ana ajzi bihi, man Yàlla maa koy fayal sama bopp. Nit nag li ngay neexalee ki ngay atte, boo ko joxoon ki lay door kenn du leen dégg. Te mooy yaa ngi sonn di jox nit ki muy lekk, di jox nit ki muy naan. Farata bi la Yàlla sant mooy koor, looloo ëpp doole 100 000 yoon ngay def lu la Yàlla santul. Mooy par force jullit bokk na ci ay farataam muy woor ak ku mën a doon nag. Amul kenn koo xamante ni Yàlla dinañ la yow mii bàyyil koor, yow mii del woor. Segam yonent bi moo bàyyiwul koor, waxatuma la keneen, ñëpp a war di woor. Bi ci des mooy dañ koy fay. Gis nga Yàlla, xam nga nit ñi xàmmewuñu nitu personnalité. Xam nga lu ñu jàppe personnalité, ku am alal wala ku am nangam. Personnalité pire mooy ki xam li ko war digganteem ak boromam te di ko def. Li la war sa diggante ak sa borom, boo ko dee def rek am nga personnalité. Wa'bud rabbaka hatta yatiyakal yaqin. Bu dee da nga amee ren boru koor, balaa koor a dellu si da nga koy fay. Te boo koy fay, li ma wax démb, am na ñoo xam ne bu ñu amee 5 jours koor dañuy wóor lundi, noppalu mardi, wóor mercredi, noppalu jeudi. Déedéet, koor ni nga ko lebee nga koy fayee. 5 jours nga amee, da nga koy tegale 5 jours yi. 6 jours nga amee, 6 jours yi ngay tegale balaa koor gi di ñëw. Lenn rek lañ la ci tere, te mooy ñu ngi woor ban jour? Dimanche. Ñii samedi. Comme ça samedi bi bu fekkee da ngay fay koor, waroo woor samedi bi taqale ko ak dimanche bi. Dafa war a am distance bu dox ci seen diggante. Mooy da ngay woor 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 jour yi nga xamante ne avant dimanche la ñuy woor, samedi bi doo ko woor, parce que waroo taqale kooruk fay ak kooruk farata. Leer na? Aca ñu doxal.
Beneen bi ci topp oustaz, bëggoon naa aussi nga tontu ci laaj bi, mooy comme ni ma wax, yenn partie jeunesse bi ñoom dañuy préférer bu ñu dogoo ba pare ñu daal di dem ci seen coin di utiliser li nga xamante ne moom la xale yi jën léegi ñu koy wax volet. Maanaam da lay yóbbu ci beneen niveau. Bu ñu ko defee ba guddi gi ñu daal di tëdd nelaw, bu ñu xëyaatee nekk ci li nga xam ne moo di koor, moo di woor bi. Est-ce que loolu di nga daal di am li nga xam ne moo di koor, oustaz?
Waaye Yàlla dafa ne waatimu siyaama ilal layl. Koor dee leen ko mottali ci guddi yi. Koor dee leen ko mottali ci guddi yi. Personnalité pire mooy nit ki, li ma la wax sànq, ki xam li ko war digganteem ak boromam. Yàlla bu la mayee dara da nga ko ciy fekk si ba wis ko, parce que yaakaar naa 12 mois Yàlla bind gi mu la bind fayoo ko ci. Bu ko neexoon mun la 12 mois yëpp da nga koy woor, mais benn weer la la ci woorloo. Benn weer boobu pour man bu jotee war nga ko woon ni ko yaa ko moom ba mu jeex tàkk. Noonu jar na ko, jar na ko ba ëpp ko. Xam nga lu tax? Saa yoo xoolee li may wax ni Père Gaston, bu la nit xasee, bu la nit xasee, bul fayu. Xool ko moom ak yow, ba xam moom bëgg naa mel ni yow wala yow war ngaa mel ni moom. Bu fekkee ni ki la xas ñaanoo Yàlla mel ni moom rek, jarul tontu, mu yem ci. Mais li wér tóor mooy koor, pour nga xam ne nangu na wala nanguwul, mbooleem loo nekkoon alima ci lu safaanu, bu fekkee ni Yàlla yar na la ba nga mën koo bàyyi rek, ça veut dire que Yàlla nangu na sa koor. Waaye bu fekkee ni koor gi nga koor bëccëg gi, guddi gi yaa ngi dabaatal leneen lu bokkul ak li Yàlla gërëm, yaa ngi wan Yàlla ni bëccëg gi li ma wóor yëpp gisuma ci sama bopp.
Li ma la ci doon, li nga ci bëggoon yow Yàlla, résultat wu la'allakum tattaqun. Ba Yàlla dafa ni koor bu ngeen ko defee xëy na ngeen ragal ma. Bu fekkee ni wóor nga ba guddi nga mottali koo safaan, moo lay won ni yow Yàlla kat li nga may woorloo finition ragal Yàlla lay laaj, te finition ragal Yàlla boobu nekkagul ci man. Kon yaa ngi won ni Yàlla ni koor gi may koor nangoogul ci man.
Jërëjëf Oustaz, yaakaar naa jàng nañ bu baax ci leeral yi nga xam ne daal di nga koy indi ci question yi nga xam ne ñoom ñoo ko sampoon ngir mën a matal li nga xamante ne moo di le mois de Ramadan. Khady Colonel, lii laa indi woon tey ci Jeûne et Ramadan. Xanaa beneen yoon rek, incha Allah, ci beneen thème.
Jox la rendez-vous demain, incha Allah.
Kon bàyyi tooj.
Kon ñu koy moom itam jox rendez-vous demain, incha Allah, bu ko defee mu ñëwaat ci beneen facette ci rubrique am. Alors suñu second invité di Nafi Dieye, Père Gaston, moom ni mu xam-xamam màccee ci wàllum actualité, noonu la mënee def buzz. Ñu koy faral di tudd ci wàllum people également, te people fii ci kër gi sa yëf la. Donc dama lay bàyyi nga jàkkaarloog moom un peu par rapport à ça.
Waxal actu célébrité rek. People bi moom, man rek people laa man.
Ok, nekkal people, man du ma people.
Xëy na fi ma bëgg a ñëw ak moom, Khady, peut-être mooy tout à l'heure dafa brossé benn point bu am solo. Mi ngi wax ni Sénégal, y a des gens yoo xamante ni ils sont à la quête du buzz, moo waral tout le temps fu événement am dañu fay dem ba lim benn tur. Ma bëggoon xam ce qu'il pense réellement de l'opposition ici au Sénégal, ak selon lui, est-ce qu'il y a une opposition fii ci Sénégal?
Non, pour man, su ma waxee ñu ni dama farati, parce que man dama ci sonn sax di wax, mais opposition am na fi sax peut-être, mais dafa radical bu mu ëpp. C'est-à-dire que nit ñi xoolatuñu luy doxal. Heureusement d'abord d'ailleurs que président Macky Sall du ci tontu kenn, du tontu. Moom muy liggéey liggéeyam rek, déggu kenn du dégg mu tontu. Léeg-léeg mu caxabal nag sànni ay kiyam, parce que sénégalais la, mais du tontu, mu ngi liggéey liggéeyam. Opposition bari na bari waay boo xam ni ca li nga tax toog liggéey réew mi ak di xalaat wala ngay opposer sainement, parce que ku ci ñaan président Macky Sall audience dana la recevoir. Am na lu nu mën a wax ba yar xale yi wala ba li ñuy kaas nit ñi def ko. Mais opposition du taxaw rek dajale ay nit ñu invité la ci plateau, ngay yekk nit lu ko neex, di yekk un président de la République lu ko neex, lu la neex, un juge de paix lu la neex, un commissaire de police lu la neex. Mais loolu du opposition, c'est de la folie. C'est de la folie ak bëgg ay taal réew mi, bëgg a yàq réew mi. Te nag loolu nag nit ñi duñ ko nangu. Heureusement aussi que Sénégalais yi comprendre na leen léegi. Dañuy mbébatu mbébatu, danañu wër, danañu marche, danañ def lu leen neex ba élection yi ñëwit mën na noo gañe de, mais la ñuy gañe du bari. Suñu gañee nag ñeenti dëkk, juróomi dëkk yu kii ñu ñoom ci seen bopp nee nañu ñoo gañe Sénégal gépp. Mel ni yeneen dëkk yi bokkuñu Sénégal.
Kon opposition amul fii ci Sénégal?
Non, man opposition, véritable opposition amu fi.
Amu fi.
Heureusement que honorable nee na léegi bokkul pouvoir, bokkul opposition. Parce que bokkul pouvoir, parce que egsiwul ci pouvoir. Mais mi ngi reconnaître li pouvoir di def, lu président Macky Sall def ci lu baax dina ko reconnaître. Su critique jotee dina critiquer. Mais bokkul opposition di dox ci naaju tàng wi di marche, def yu kenn xamul lu ne nga dugg ci. Fu sabar tëggee rek nga dem toj sabar ga, wàññeeku ñëw toog sa kër, wala ñu jàpp la yóbbu police, mel ni duñu sonn ci police bi. Man de mënuma ko.
Feneen fi ma bëgg a ñëw itam, Khady, mooy.
Dañuy xeexal askan wi.
Ban askan la ñuy xeexal?
Sénégalais yi. Ndax ñi génn di marche souvent courant bu cher la ñuy marche. Ndox bu baaxul.
Mais loolu Mais mënuñu ko marche.
ndox bu ñu amul ñu leen di Dëgg dund bu metti.
Mais mësuñu ci am ndam. Li ñuy marche yëpp mësuñu ci am ndam ci benn.
Mais au moins le fait
Mais loolu xam nañ ko, courant bu cher bi. Du pouvoir ko fi indi. Ay circonstances mooy tax courant cher, ay circonstances moo tax le président Macky Sall def na effort yu ne. Subventionné na ba bëgg a dee.
Def na aussi promesse yu ne.
wàññi na Waaw, def na waaw, da ngay promesse, waaw, promesse. Même ñun ñii, yow sa jëkkër lay promettre, léeg-léeg ca du sotti. Promesse kay dañ koy def. Foog ñuy promettre di promesse, dañuy yaakaar, su ñu amee yaakaar il faut ñu promettre.
Fii itam bëgg naa fi ñëw, Khady, parce que dañuy gis ne à chaque fois Père Gaston bu defee sortie, d'aucuns le jugent d'être très cash avec ses interlocuteurs. Dafay renier, dafay yuuxu, bu ko jaree mu wane un peu d'autorité ci ay propos. Loolu itam nit ñi ñu ngi
Parce que ñooñu soo deful ak ñoom noonu ñu jaar ci sa kaw wala ñu wala danoo mën a suul ndaanaan. Man nag bala nu may suul ma suul leen.
Maanaam ne
Parce que Sénégal ay suulkatu ndaanaan fi nekk, bala nu may suul ma suul leen.
Maanaam
Léegi dégg naa oustaz ni Gaston ku la tooñ mën nga koo bàyyi rek, xool na xool ci bopp. Mais am na ñoo xam ni Gisuñu loolu. Am na ñoo xam ni li ngay wax duma ko topp, fu ngeen jëm dafa soriwul. Am na ñoo xam ni dañuy gis lii, xam ne lii mooy dëgg, xam ne lii ngay def lu baax la. Ñu ciy jéem a xëpp suuf. Nga ne duma leen tontu, soo leen tontul kin di rien consent.
Mais manière bi nga leen di tontoo, ñu ci bëri dañuy jàpp ne day violent pour la plupart du temps.
Looloo baax ci ñoom. Violence boobu baax ci ñoom. Violence boobu, parce que dañu ñëw bëgg a violent ak man, bëgg maa weer, bëgg wala bëgg gor, kenn du ko yedd ci mbooloo wala ci télévision. Fekkee ne loolee, xam nga li may bari soirée, musuma tooñ. Mën naa xuloo mille fois yëpp dañ may tooñ, du ma tooñ benn yoon. Mais nag ku ma bëgg a tooñ, ma tooñar bi. Du ma nangu kenn ku may weer wala nga bëgg maa toroxal, ndax man kenn mënu maa chantage. Du ma président, du ma ministre, du ma député, du ma wutuma dara. Je me suis fait tout seul. Du ma liggéey nag sama Louga gee ñëw liggéey ba mel ni ma mel, benn sàmba ci prix ñëw bëgg a taxaw, bëgg maa yàq. Ma bëgg a yàq, ma yàq la yaxeet sax.
Question bi mujj, Khady, peut-être si làmb ji rek laay ñëw rapidement, mu di pay per view bi ñu ci bari jàpp nañ ni.